Jërëjëf mbokki téléspectateur Kewel Info, mbokk yi, mbégte lay doon ak contentement saa su ne di janoo ak yéen, waaye di leen toppal actualité comme ni ma koy defee. Démb xam ngeen ni le 13 juillet 2025, Fallou Ndiaye moom moo woote woon arène nationale, mbokk yi. Mais les vainqueurs sont toujours félicités et aussi les vainqueurs sont toujours cherchés. Tey ma ñëwal leen ginnaaw raay, fas yéene waxtaan ak borom ginnaaw raay, borom marché Waranka. Mbokk yi, ñu naan ko Boy Waranka. Mu jot a am 11 combats, 10 victoires ak benn défaite. Waaye dinañ waxtaan tamit ci plan carrière am, naka lay demaatee saison bi nga xamante ne nii ci nañ jëm, muy 2025 2026. Ñëw tuuti tamit ci diggante Eumeu Sène ak Franc, ñuy waaj le 3 août, journée Jàmbaar Production. Boy Waranka, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la féliciter ci ndam lu rëy li nga jóge. Félicitation, mbër.
Waaw, merci beaucoup Fallou. Beneen na ji ne ñu ngi lay bëggee bu baax a baax, di bëggee waa nu ñu koy waxatee Kewel Info, ah, di la bëggee sa réalisateur bi aussi tamit, di bëggee gars yëpp, sama mafia bi yëpp. Waaw, rawatina sama staff bi avant tout. Waaw, parce que gis naa seen taxawaay, gis naa coono ñuy daj ci làmb ji. Wax dëgg neex Yàlla, dama leen di bëggee ñoom ñëpp, cat ba cat, bàyyi ma kenn. Xam nga, di bëggee sama encadrement technique yi, sama waa équipe rek, waa koñ gi, waa ginnaaw raay, rawatina waa Pikine. Waaw, di nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal.
Kaddu yooyu yaakaar naa ni mbokk yi am na solo. Boy Waranka la. Waaye nag laataa may xuus di gën a sori ci waxtaan bi, dama bëggoon xam sa relation ak Jules Balde lan la.
Waaw, Jules Balde, ni ñu koy waxee rek, wax dëgg neex Yàlla, xam nga tey boo nee Pikine wax nga lépp, comprendre nga li ma la wax. Waaw, rawatina tey ñun ay doom, ñun ñuy ay doomu Pikine, comprendre nga li ma la wax. Moom muy coach nekk fii ci Pikine, di mag ci Ama Balde, comprendre nga, di mag ci Ama Balde. Ama Balde di suñu mag. Wax dëgg neex Yàlla, comprendre nga, ak 100% Pikine nu mu demee nii, moom tey taxawaay boobu rek la mën a am suñu diggante ak moom, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, parce que tëmb tamit orienté nañu bu baax a baax a baax tamit ci làmb ji, wax dëgg neex Yàlla, billaahi.
Mais ku def dara faaw weñ yi mbiw la. Ba pare xaj yi di la mbaw, te fi mu toll nii weñ yaa ngi lay mbiw. Lan la, da ngay bien ba léegi wala nu demee?
Waaw, non, ben non ben nee naa li ma la ko waxee woon rek, nee naa la ben moom muslaay la rek. Waaw, muslaay nii ak cat yeeg, yaa ma gën a xam, làmmiñ yeeg, comme digul bara garab asantuma la ak doomu aadama. Waaw, noonu la demee nag. Ben pour loolu la rek. Waaw, noonu la demee, mais li moom Yàlla la rek, sama diggante gaa Yàlla la rek.
Mais lan nga gis si journée Fallou Ndiaye wala Ndiaye production, noo ko jàngatee?
Waaw, wax dëgg neex Yàlla, nekk na journée boo xam ne journée bu neex la démb. Wax dëgg neex Yàlla, ñëw nañ si jàmm, bëri nañ ko si jàmm, santat Yàlla bu baax a baax a baax. À moins que bu ñu amee lu ñu ci métti, benn benn affaire la.
Muy lan?
Muy tey affiche bi ak ñëpp gis nañ ko, Boy Waranka combat spécial. Comprendre nga li ma la, ñu ñëw ba foofu, ñu woo ma ci huitième combat bi. Voilà, man loolu comprendre mënu mu demee, sama staff comprendre mënu mu demee. Bañ a yàq nag làmb ji moo tax waxu yooyu noonu mënuñu woon nekk ci détail sew yi. Bañ na ko ba sama préparation mystique lépp a faussé. Sama bagage yu bëri dama kaa indiwaat, moo ngi ci kër gi. Comprendre nga, ndax lan? Dem nañ ba huitième combat ñu wooñu. Comprendre nga, te ñun ñoo ngi doon xaar suñu neuvième combat, affiche ak lépp, tête de liste moo ci nekk. Comprendre nga li ma la ba ci signature toujours ñooy def dernière face to face, grand combat bi doog a ñëw, ñu ñëw ba foofu. Waaw, mu doon loo xam ne nag affaire bu ñu naqari la, loo xam ne naqarul nañ ko, wax dëgg neex Yàlla.
Fan la jógee, si kan la jógee?
Voilà, parce que loolu ci ki muy jógee mooy ki régulariser lamb ji lay jógee. Xam nga Matar, fekkee Matar Ndiaye moo ko régulariser, ci Matar Ndiaye moom la jógee. Comprendre nga li ma la, voilà, noonu la demee nag, parce que ñun nekkuñ sax ay mbëru spécial tey. Voilà, bay bëre yenn position yi nag, wax dëgg neex Yàlla. Mais loolu buñ paree, ñun suñu diggante ak ñoom dinañ ko régler, incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla, waaw.
Buñ paree ñoom ñaar seen diggante dinañ ko saytu, régler ko, ndax man mii sax loolu jaaxaloon na ma depuis lors bi ma koy présenté, moom laay présenté spécial. Ki nga xamante ne ni moom mooy Fils de Lirou ak Meng Mboro, ñoom ñoo waroon def avant spécial. Mais noonu la demee, Yàlla may la ndam bu rëy ci kaw Jeex Jàmm. Préparé Jeex Jàmm neex na, métti na, wala nu mu demee noonu?
Waaw, préparé Jeex Jàmm, waaw, comme préparé yeneen làmb yi rek, ni ma koy waxee rek, wax dëgg neex Yàlla, man moom fi ma nekkoon ba tey falaa taxaw rek. Bougé ma ci centimètre. Nee naa leen affaire bi plan de carrière la, te sama bët fi ma ko teg dafa sori. Voilà, kon nag man mënu maa viser Jeex Jàmm, mënu ma ko xool. Li may xool dafa sut Jeex Jàmm di dem. Kon tey moom damaa jàppoon ne benn affaire bu nekk la ci yoon bi boo xam ne dama ko war a faxas rek jàll. Yàlla xam na ne li may préparé du pour ñoom ñii. Te lu ma la booy yëpp benn jàpp laa sekkante ak ñoom, ku ma ci seq dama lay sànni nga tëdd. Billaay wallaay tallaay, noonu la demee.
Mu ngi noonu, benn jàpp nga séq ak ñoom, waaye démb dañoo gis Jeex Jàmm touché la, dal di lay attaqué, yóbbu la ardo.
Waaw, loolu la, loolu xëy na damaa jël benn coup perdu ci première attaque yi. Comprendre nga li ma la wax, mënul ñàkk ci làmb nag. Noonu la demee, parce que ni ma la ko waxee sax, manque de concentration sax dama maa dab démb ci làmb ji. Muy maanaam li ngay xaar, damaa xaar ba neuvième combat ñëw ba foofu, arbitre dañ maa saasaa, dem nañ ba ni ma Ba di ma tàllal ay une minute, boo ñëwul ñu joxe victoire. Comprendre nga, bagage yi ma waroon laal ak li ma waroon xëppoo ak defuma échauffement, defuma étirement, defuma dara. Démb defuma, damaa ñëw rek takk ngem ñëw bëri si noonu. Yeneen bagage yëpp ma mujj kaa jël sànni ko, bàyyi ko foofu. Moo ngi boo demee kër ga, bu la neexee nga caméra lépp. Comprendre nga, moo tax tamit affaire bi sax xaw a demee noonu, parce que ba may ci première chute yi dañoo ci première chute yi manque de concentration daf maa dal. Voilà, ñi nañ li may waxaat, nañ respecté gars yi, nañ respecté mbër yi. Comprendre nga, ñun bu ñu jugee dëkk mooy ba dëkk ñuy topp, bu ñu jugee àdduna ñuy topp. Comprendre, di masawaale tey suñu gars yi nga xam ne dañoo def choc ci yoon bi. Comprendre nga, boo xoolee li gën a tas dem suñu supporter noonu la demee. Boo gisee tey ñii dañuy féete fii, ñee tamit jalu féete fee, ñee jalu féete fële, ñeneen ñi des gis nga à la fin ñoo mujj yóbbu gars yi dem accompagner leen ci hôpital yeeg yooyu. Ñu mel ni Lamine Boutey, moom tamit métti na ci moom trop, ñu ngi koy ñaanal di ko masaw bu baax a baax a baax a baax. Billaay jàmbaar la quoi. Di masawu Malick aussi. Malick tamit gis na dafa damm moom it démb ci pooj bi. Comprendre nga, moom tamit billaay après ci guddi gi lañ fa jaar di ko masaw bu baax a baax a baax ak gars yi ci gaañu yëpp bëri nañ, ñoom ñëpp dañoo bëri. Ñi ci gaañu ñëpp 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 am ci ay jafe-jafe yëpp, ñu ngi leen a masaw bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, waaw.
Yal na leen Yàlla teggil nattu yooyu noonu tañ am tan bu baax a baax a baax sa gars yi. Mais arbitre yi saax-saaxe sa combat, nga ñëw bëggoon a saax-saaxe jeex jàmm, mu yóbbu la ardo, ñëw nga bëgg ko saax-saaxe waat, mais manque de concentration boobu wala énervation la wala lan la?
Waaw, loolu la. Dama ne première chute yi manque de concentration am na ci, mais ba ma demee ñëw, waaw, ni ma ko waxee rek, xam nga waxoon naa ko fii, nee naa leen man balaa nga maa mën a gën a bëreloo nga touché ma wala nga génnee sama deret, ndax doomu gaynde laa.
Expliquer ma combat bi nu mu demee.
Voilà, noonu la demee. Man dama ko waxoon, dama ne balaa maa gën a mën a bëri nga touché ma, parce que boo ma touché rek, wax dëgg na Yàlla, indil nga sa bopp problème. Noonu la demee nag.
Doo gis deret.
Su ma gisee deret damay say. Noonu la demee nag. Te gis nga combat bi noonu la demee. Première chute yi ñu taxaw def lewtoo foofu noonu, am naa manque de concentration. Li ma doon gis mooy maanaam fexe kaa cof rek jàppanteeg moom laa ma jeex, parce que xam naa ne su ma ko jàppee laa ma ji jeex. Xam nga moom tamit première chute ba may ñëw ñu ma dajeeg benn coup perdu. Coup perdu boobu nag moo yàqoon sama làmb daanaka sax. Ba ma dalee moment boobu gisatuma. Voilà, moment boobu Yàlla xam na ne gisatuma dara, sama bët yi gisatul dara, mais damaa forcé rek naxante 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 ba moment bi may dem ardo ñëwaat, bët yi commencé di leer nànk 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 nànk. Comprendre nga, mais xam naa ne fu ma ko jàppee moom laa ma ji jeex.
Bi bët yi leeree bi nga ko jàppee.
Voilà, day jeex. Day jeex parce que moom moo ma njëkk a sol, ba ma sol naax ba ma dëgër, di ma buux bu ma génn saako yi. Ba ma ko fëlee dafa naaw ci ginnaaw saako yi.
Yaa ko ëpp doole xanaa.
Voilà, day benn du benn doole doxul jàmm. Ba ma dawaatee naax ko dafa daw génn saako ya.
Moom xanaa amul doole.
Ah, man xaw ma dooleem, man sama doole.
Keñ yéen ñaar bëre ngeen.
Man sama doole laa xam.
Mais jàppante ngeen.
Waaw, mais man xam naa ne bu ma ko jàppee dama koy daan. Man loolu moom dama kaa xam, dafa maa leer naññ. Voilà, li ma la wax rek, billaay du gaa yi de, man billaay gaa yi ko yebal laa la laa soxla, ñi koy yebal, ñi nekk ci ginnaaw daw làqu yooyu noonu, daw làqu yooyu ci ginnaaw di jël ay pas di bëreeg ñoom, ñoom laa soxla.
Keroog tuddal waxoon nga ma ko. Tey damaa bëgg nga leeralal ma turu daw la.
Waaw, daw làqu yi xam nañ seen bopp bu baax. Talfa, doomu Talfa moomu, doomu parcelle boobu, kooku laa, kooku maa ngi moom làmb daf ñoo boole. Nekkul sax ay dama kaa soxlaam yow sax moo ko deful ci làmb lu ma deful, maa ko gën a riche palmarès foofu.
Yaa ngi 11 combats, 10 victoires.
10 victoires, 2 défaites la am, 6 victoires, xaw ma 7 victoires. Voilà, amul lu muy derene te derenew ma ko. Comprendre nga li ma la wax? Amul lu muy def ci làmb te def ma ko. Dañ koy tudd di ma tudd, di ko fay kase di ma fay kase. Yaa ngi dégg? Voilà nag coow li bari moo tax ñu ñëw ngemb sa waay andi ko. Comme ni ko Ama waxee woon rek, mafia bi ku ci bokkul rek xiir bi dal la. Barki Seydina Mohamed. Noonu la demee nag.
Mais à part Talfa, keneen ku nekk sa kanam?
Waaw, bëri nañ, bëri nañ. Du ma fi nekk nag di lim kenn. Du ma fi nekk tey di lim kenn, wax dëgg neex Yàlla. Voilà, parce que man tey fu mu ne nii waa làmb ñoo may jugé. Voilà, làmb kii làmb ñoo may jugé, parce que dama am ñu ma war a bëreel. Man dama war a génn étape bii. Voilà, ñii duñu samay morom. Ay ñaabu ndaw laa war a bëre jël. Voilà, ñaabu ndaw laa war a bëre jël. Voilà, noonu la demee nag. Tafa mbër maa moom suñu làmb dafa leer nañ.
Leer na nañ.
Noonu la demee nag. Loolu moom jarul sa loolu, àdduna naa ko xam. Làmb yooyu dafa leer nañ. Waaw, noonu la demee nag.
Su ma ñëwee tuuti, jàngat nga Eumeu Sène ak Franc face to face bi ñu jot a def, waaye nag daa am lu ma jaaxal. Eumeu Sène bi ñu ko laajtee naka nga gisee Franc, dani xale la, am na doole. Looy wax ci loolu?
Waaw, loolu la, maanaam si ci moom ci rigueur bi mu doon waxee rek ak fugg bi mu doon dégager, ci loolu la leen tontu quoi. Xam nga wax bu ne rek dafa am lu mu laaj. Waaw, dañ ne nag wax dégg-dégg la laaj. Dañ ko ne ah sa waay ñeme na la, mu ne leen xale la te am na doole, daal di noppi. Code la, c'est-à-dire maanaam comme xale la, sentir na dooleem, ci fugg boobu lay waxee. Mais affaire yi dépassé na foofu. Voilà.
Eumeu fu mu toll actuellement?
Eumeu, waaw, niñ ko gisee physiquement, wax dëgg neex Yàlla, am nañ ci moom yaakaar, di ko ñaanal tamit Yàlla may ko ndam rek, incha Allah rabbi.
Mais bëri xale bu mel ni Franc ndax yomb na?
Bëri xale bu mel ni Franc, waaw, yomb na kay.
Ci nan la yombe?
Waaye yow Franc, yow sa Franc kii du moom, moom la Reug Reug doon téye di ko daan na ko jógaatal wala du moom?
Moom la, waaw, kooku la.
Waaw, kooku la moo tax.
Waaye Reug Reug du ëmma.
Ko yomb na. Franc bu jëlee Reug Reug daanu, bu ko Reug Reug da jëlee mu daanu.
Waaye du ëmma, ëmmaa ko jël bii ba.
Waaw, noonu la demee nag. Reug Reug mooy ëmma, ëmma mooy Reug Reug. Waaw, loolu noonu la demee nag, parce que ginnaaw raay mooy caaro géej, caaro géej mooy ginnaaw raay. Voilà, noonu la demee nag, billaahi.
Mais Franc ak Eumeu Sène, ñoom ñaar bu ñu jàkkaarloo, njortu nga ni kan mooy njëkk a déplacé wu fekk?
Buñ jàppantee Franc daanu de.
Non, pas jàppante, jàkkaarloo.
Buñ jàkkaarlooyee Franc duñ Franc, barki Seydina Mohamed, billaahi bu kuy taqee day yooru.
Daal li ngay wax.
Billaahi wallahi tallaahi, bu kuy taqee Franc yooru.
Kon da ngaa bëgg a wax ne Franc ñemewul ko.
Waaye dama bàyyi Franc, barki Demba Ndiaye la ko Bombardier dóor mu daw bëgg mu bëgg a génne stade bi. Bombardier mi nga xam ne màgget na. Bombardier boo duggee génnaat sax mu rëpp kat appi. Yaa ma gën a xam.
Mais bu dee ëmb?
Bu dee ëm, ah, bu tàng jër bi la am de instant bi. Franc saa yi du fi amaat dara de instant bi. Pikine dañoo taxu taxaw dëgër, instant mënu fay amaat dara sa waay.
Mais tamit Mais dañoo gis ne Franc buy bëree soxlawul ngemb, moom bu jàppee loxo rek day def
mënut a nekk sax. Bu jàppee loxo de, man de xaw ma day def action du def action, mais daal Eumeu Sène ma ko mën a xamal ba xamal mooy combat bi waru kaa perte. Voilà, te ñun tamit ñaanuñ yoolu Yàlla. Waaw, ñun ñëpp ñoo ngi koy ñaanal ndam, ñun ñëpp ñoo ngi ci ginnaawam. Voilà, dafa doon làmb boo xam ne sa waay Pikine dañ kaa soxla. Wax dëgg neex Yàlla, waaw, dañuy waxante dëgg, Pikine dañ kaa soxla. Sa waay daf fee dugg, dafa am lu mu fi def. Comprendre nga li ma la wax? Te tamit ñun tamit ay ndaw lañ, seen ay référence lañ nekk seen ginnaaw. Voilà, tamit bëgguñu kenn ku ñuy xeeblu ci dara, bëgguñu tamit kenn ku ñu yeblu ci dara. Côté boobu nag ñoom ñoo ñu ci gën a dimbali bu baax a baax a baax, te am nañ ci ñoom yaakaar bu baax. Wax dëgg neex Yàlla, nañ teg bakkan teg der. Voilà, waa Parcelle waruñ ñoo yeb ci dara. Voilà, parce que bu dee tey ñun booy yebuñ ñu ci dara, waruñoo yeb benn mag. Noonu la demee nag, billaahi.
Noonu la demee. Parcelle Pikine toujours derby lay doon. Waaye tamit fi may tëjee rek mooy ñi la jàppale biir Pikine, ñi la taxawu biir ginnaaw raay ak autorités yi, jàppale yi fu mu toll?
Waaw, benn autorité jàppale wu ma biir ginnaaw raay.
Ndax lan loolu?
Waaw, ginnaaw raay moom, wax dëgg ne Yàlla, autorité jàppuñ ci làmb ji.
Xoolal.
Wax dëgg billaahi, pour dire vrai moom, booy nga gis noonu ci kaw yëpp ñoo jaayante ak benn mafia bu nekk fii tey, suñuy grand. Ah waaw, billaahi, parce que nit ku def lu baax day jar nga tudd ko. Yàlla xam na ni initiative bi 4 jours lañ ko teg, te ñenn kenn ku ci nekk avant loolu rek, billaahi, am na somme boo yëkkati ñëw jox ñu ko. Ñu def ko ci ay sarax. Billaahi, ñoo def benn initiative kenn ga usu ah ak ñoom yaxu sama mag Pape Ouz ah ak ñoom Fodé ah ak ñoom jam, ñoom six personnes ñoo ci jaayante jënd ay ticket, xam nga, yombalal ko yenn booy ndaw yi ñu mën a dem stade quoi, te kenn yëgul kenn tinul. Mu doon initiative bu rafet, billahi, ci même 4 jours lañ ko jaayante. Barki Seydina Mohamed, ñu doon ay référence tamit dëkk ci koñ gi. Parce que bëri na tamit ñu fi dëkk, bëri na ñu jege te defuñu loolu. Ñu doon ay grand yu am yéene tamit, wax dëgg ne Yàlla. Ak seen groupe boobu tamit ñoo ngi waajal leneen tamit, ñoo ngi dox ci jàppale booy waranka ñooñu aussi tamit. Voilà, te yaatal nañ ko. Voilà, di leen ñaanal tamit initiative ak yi ñu jël nii, Yàlla na ko Yàlla gën a mottali, parce que dafa jege si. Mais bu du woon loolu, am nañ yéene jënd ay bloc yu bëree bëri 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 jox ko booy, te ñoo ngi ci liggéey boobu tamit, wax dëgg neex Yàlla. Voilà, mais autorité moom, wax dëgg neex Yàlla, gisuma kenn.
Lan mooy sa problème ak autorité?
Ji waaw, kii tamit ni ñu koy waxatee, Adnaan, waaw, di ko ñaanal Yàlla mu jël maire de Guinaw Rails Nord bi, incha Allah rabbi, prochaine élection yi di ñëw, parce que moom it gis nañ taxawaayam ci làmb ji, jàpp nañ ci, teew na. Gis nañ tamit li muy yëkkati di def, gis nañ tamit ni muy def ci jeunesse bi. Wax dëgg ne moom nag, même bu dul lii sax mu yoru tey, yàgg na ngaa def sama diggante ak moom. Voilà, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, ñu koy ñaanalaat aussi tamit fi mu jëm, gars yi nañ ko gën a bàyyi xel, gars yi nañ xippi seen bët, parce que Sénégal mën nañ folli waaye mënuñu fal. Voilà, nañ xool bu baax a baax, xippiwaat seen bët, xam fi ñuy teg seen tànk bu baax a baax a baax. Waaw, autorité Guinaw Rails moom, boo bëggee dëgg dëgg, amul autorité moom, pour dire vrai.
Mais bul ma wax amul autorité, parce que dama fiy dégg ay autorité.
Chaque jour ma yàgg la kaa wax, man la Guinaw Rails amul ay autorité. Gars yi Balaa ñu laa mën a jàppale, daa fekk maanaam ay élection ñëw.
Maam Jaara Bey, Maam Jaara Fam, anañu?
Gis nga, dañuy fekk élection ñëw, élection bu ñëwee nag ba jege si, comprendre nga la ma la, nga gis kenn ku ci nekk ñëw, yaa ma gën a xam, di am lu muy doxal, parce que nit ñi dofuñ dina jàpp leen. Bu ñëwee tamit, koo yëkkati sa xaalisam jox ko mu jël. Waaye tamit saay yaa mun nañ lekk sa xaalis de, waaye tamit seen i carte ñoo ko moom de. Noonu la demee nag. Ñun doomu dox dëkk bi lañ, doomu gox bi lañ. Lu ñuy tere na ci ful, li ñuy tere na ci ful. Ñoom bu ñu ñëwoon woote tey, mënu leen wuy si. Voilà, kon dañoo ñëw tey, dañoo war a ñëw jàppale ñu aussi tamit. Ay porteurs de voix lañ ñun ci lépp. Comprendre nga li ma la, ñuy sensibiliser tamit, di waxtaan ak toujours askan bi, di leen xëccaat ci lu baax. Comprendre nga li ma la wax? Wala noonu la demee nag. Gars yi dañoo war a gën a ñëw taxaw. Bëgg am na ci ñoo xam tamit gis naa seen taxawaay, ku ci mel ni mbay ba, gis naa taxawaay bu am solo bu mu ci def. Def na lu tout moom yóbbu nañu fu ne, yóbbu nañu ci autorité yi, jëndal, defar na ay carte, defar na lépp. Wax dëgg na Yàlla, def na warugalam, yóbbul na ku ne, mais gars yi ñoo ko wuyu siwul. Waaw, daar aussi tamit, wax dëgg ne Yàlla, gis naa tamit combat bii ni mu ci taxawoo bu baax a baax, di ko ñaanal aussi tamit objectif am bi, problème yi Yàlla na ko Yàlla motalil. Comprendre nga li ma wax? Bëri na tamit, bëri na, bëri na grand tedd. Ah, gaa yëpp diaspora bi, bëgg naa leen bu baax a baax, gis naa seen taxawaay bu baax a baax a baax, wax dëgg neex Yàlla. Ma waaw di wax nag maa nga nañ jàppale dëgg, maa nga nañ jàppale dëgg nag, wax dëgg neex Yàlla, billaay, rawatina ci combat bi. Parce que moment bii nii, moment bi ñu toll nii, war ko mën a demee nii quoi. Tey xoola bu ñu jugee lu ñuy topp, xoola tey ful bu ñuy topp, mais lan moo tax ñëpp mënuñoo dugg stade? Lan mooy problème bi? Kenn ëpp ñu mbooloo, mais dañoo amul jàppale. Jàppale bu ñuy permettre tey ñu dugal suñuy mbooloo comme ñëpp niñ koy defee. Diw cat ba cat, loolu la ñu amul.
Macha Allah, yaakaar naa Yaakaar naa ni kàddu yooyu, mbokk yi, dégg ngeen ko, ñëw leen jàppale seen doom.
ni ñu jàppale ñu ci, waaw.
Daa am lu ma seetlu bi ngay wàcc ubbi saison bi en 13 octobre, man ak yow la woon. Bi ngay tëjaat saison bi en 13 juillet, man ak yow la waat. Ban seetlu ngay def ci loolu?
Waaw, gis nga, waaw yow, waaw, loolu dafa yéeme, loolu bàyyi ma ci war xel sax. Yow nga dëgg, 13 octobre maag yow la woon. Voilà, 13 tamit juillet maa yow la woon. Waaw, loolu lay wane mooy li Youssou Ndour di wax rek naan dëkk bànneex boo gis yoon wa day tiis. Buñ ko ragaloon rek, barki Alxuraan, duñ ñëw bay toogaat. Commencement bi métti na, waaye tamit gis nga bañ ko ñëwee tey moo ñu ngi koy bànneexoo tey, barki Seydina Mohamed. Yàlla ñu boole yow beneen la jinne.
Mu ngi noonu ay wuy ma.
Nday bànneex yoon ba dafay diis rek.
Elzo eh.
Soo ko ñemewul doo musa ndey bànneexu.
El Hadj Waranka.
Kaasel.
Général Zene. Waxal Waranka seul.
Eh grand. Ka ka ka. Kaasel. Kaasel. Ñoo dëgër. Dof ñun ñoo dëgër. Jeex. Wër na Alaaji Fallu Mbàkke, waxoon naa la ko. Man la kësëngal yor sa poto laala diw si booru pat mooy liis. Nii sama kanam mu ngi nee, sama ginnaaw. Yaa ngi nii. Mu ngi nee. Kaasel.
Ayca, jërëjëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ma jàllale ma waaw may ma waaw, dama am lu may jàllale tamit, suñu benn grand bu décédé ci kii bi, grand El Hadj Faye. Wax dëgg neex Yàlla, mu doonoon nit ku baax, mu doon nit koo xam tamit da doon jàpp ci affaire yi, wax dëgg neex Yàlla. Waaw, billaay wallaay, moom tamit aussi tamit ñu ngi koy jaale ay mbokkam, di ko jaale tamit waa ginnaaw raay, di ko jaale waa Pikine. Mu doonoon nit ku baax, di ko ñaanal tamit fi mu jëm, Yàlla ko gëmal fi mu jógee. Ñi amoon yéene tamit ci làmb ji te seen loxo matewu ko, ñoom tamit ñu ngi santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di gërëm ñëpp, gërëm ñëpp. Baye Ndioro tamit mu ngi koy, ñu ngi koy gërëm bu baax, maam Cheikh Anta Mbacke, ah, ak ñëpp. Nuyu na ñëpp, nuyu na ñëpp ñi ci jàpp, wax dëgg neex Yàlla. Mafia yëpp nag, ginnaaw raay yëpp yëpp, Pikine bi yëpp, ah, Pikine, Dakar, ñoom Pape Sarr bu Pikine, comprendre nga, ñoom Habib, gaa yëpp am ñëpp, gaa yëpp daal gis nañ leen ci combat bi, ñëpp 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 ñëpp. Waaw, di ñaanal Eumeu Junior tamit ci kii bi mu jëm, xës bu bàcc seeraas, ñoom Zoro, di ñaanal Eumeu Junior combat bi mu jëm, Yàlla defal ko ci ndam. Waaw, ñoom Khadim Mbaye aussi tamit gis nañ seen taxawaay bu baax a baax a baax, ñoom Grand Mondiaye, ah, ñoom Famara ak ñoom Yaxook, billahi, Diaz ak Ousook, ñëpp gis nañ seen taxawaay ci làmb ji, ñoom Fodé ak Cheikh Four, ñëpp. Jaajëf, waaw, Modou Kenka.
Jërëjëf général bu Waranka seul, mu ngi nii toog, maa ngi koy bégee di ko ziar, góor gu dëgër. Jërëjëf, merci beaucoup Habib.
Eh, baal ma téye.
Teel nga dawal.
Maa ko fa am. Waxoon naa ko, maa la mun, maa la ëpp doole.
In ma teel la nga wax.
Eh, du laale boobu noonu yëpp muy actionné noonu. Deful ndey dara. Waranka la. Kaasel. Andi ilal wax yi dëgg. Fa warankaasel.
Jërëjëf.
Su daanatee nii laa ko buggee. Andi ilal wax yi dëgg. Fa warankaasel.